Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Di suñ baay Alxaaji Abdullahi As Mahmoud, nga xam ne gis nga li ma waxoon fii ci Maulana Cheikh Iliman Niass, maam Iliman, dama ne ñun képp kuy wax ci baay ñu gëstu ca sa mbir, gis ne yow daa nga ittoo Cheikh Ibrahima di ko liggéeyal rek, ñun bëgg nañ la, dañuy gëstu mbër, dinañ wax ci yow. Maulana maam Baay As Mahmoud mi nga xam ne moom la ñuy jooy noppeeguñu, dégg nga ko, ñu koy jaal famille bi yëpp yëpp, dégg nga, di ko ñaanal Yàlla. Xam naa ne ngan gi ko baayam ya defal rëy na lool. Déggal li mu wax ci baayam Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, ay way yoo xam ne dafa tadakkartu. Gis nga baat bii bi ma ko njëkkee gis, dama ne booy def defal lu baax, ndax loo def dañ la ko fay. Baay Ñas baayam Alaaji Abdullahi, ah, mi nga xam ne moom moo joxoñ boppam ne man maay xalifaab Cheikh Tidiane. Maam Alaaji moo ne moom mooy xalifaab Cheikh Tidiane. Kan moo ko ñemee weddi? Kenn ni wut a weddi. Seydi El Hadji Malick yaxal na ne, dégg nga, Alaaji Abdullahi Ñas mooy xalifa Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ah, Mawlana Cheikh Alhaaji Abdullahi Ñas dem Faas ñëw, lan la wax? Ana xalifatu Tidiane Saami wa innani jubtu lahu lmawaami, alhamdulillahi ala wusuli, déglul, li faasa daari cheikhina almamuli, iz zurtuhu niltu minhu aluluma wa niltu minhu alfayda walfuhuma. Man de ana man xalifatu Tidiane sa, maa xalifa Cheikh Tidiane, man maay xalifa Cheikh Tidiane bi radiyallahu anhu. Te man dog naa manding yi, innani jubtu lahul mawaami, manding yëpp dog naa leen, manding yu tunga yëpp, dégg nga ko. Maa ngi sant Yàlla ci suma egg ci Seydi Ahmad Tidiane ca Faas, dégg nga ko. Ba ma fa eggee am naa fa ay may, mu daal di lim may ya, xam-xam yaag fay doog, dégg nga ko yëpp. Xam nga doom ji Mawlana Cheikh Ibrahim bu mu ñëwee nan la def? Baay radiyallahu anhu moom dafa ne alhamdulillahi ala wusuli li faasa daari cheikhina almamuli, ne Cheikh Tidiane almutanahi almuli, ma nga topp Mawlana Alaaji Abdullah, Cheikh Tidiane almutanahi almuli, kull albaraya ma lahum min suuli, barzaxu majjil awliya il jiili. Dégg nga ko, boo wax ji jeex dama ca rex la. Léegi nag Baye As Mahmoud bi mu ñëwee ne Baye tadakkartu, maa ngi fàttaliku. Baye daf ko waxoon yonantu bi, Baye dafa ne woon tadakkartu man huwa lil wara kulluhum quutu wa hum xajarun wal Mustafa al qarmi yaquutu. Maa ngi fàttaliku man ki nga xam ne lil wara kulluhum quutu, moom mooy dund ak mbindeef yëpp, te wa hum xajarun, gaa ñi ay doj lañ, wal Mustafa al qarm, Mustafa mi nga xam ne ab sang la, yaquutu moom mooy wurusu yaquut wi. Dégg nga ko, te yaquut, dégg nga ko, mbir la moo xam ne sax fi baatin la, ndax mboolem luy fonctionné ci yaquut dañ la defaree. Yaa ngi dégg Baay As Mahmoud de tadakkartu, maa ngi fàttaliku man ki nga xam ne mada wéy na min ad-dahri ci jamono, laylati suma guddi. Ndeysaan ma di ko xalaat di fàttaliku nam daan doxee, kaala ga, dokk ba, xam-xam ba, ni mu ko daan joxee ca darsiya, dégg nga, ca jumaa ja, xutba gu neex ga, tukki ya, tukki ya. Te lii mi ngi ko wax ci ajam gi mu àndoon ak moom, aj gi mu njëkk a aj ànd ak Maulana Cheikh Ibrahim 1960 nangam. Yaa ngi dégg, mu teg ci ne fa abkaani zikra, fàttali ga jooyloo ma. Li ñu ne ko Alaaji Abdullahi As Mahmoud looy jooy? Mu ne li umurin adidatin, mbir yu li moo ma tax a jooy. Maulana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mel na noo xam ne jëf na jëf yoo xam ne bàyyi na fi loo xam ne junj na ay junj yoo xam ne ku ci topp benn di ko xelaat bu yàggee nga dee ak ay jooy. Ku jooy nag ba sa ronkañ yi jeex da nga noppi, waaye ku xalaat Cheikh Ibrahima rek da nga jooy radiyallahu anhu. Man gis naa fi ay mag ñoo xam ne seen mujj dund jooy rek ci lañ nekkoon. Waaw, jooy rek, jooy rek. Ndeysaan ku mel ni sun baay Alhaji Ahmad Dam Ñang, ndeysaan mujj dundam bu la waxaan ci Cheikh Ibrahima rek yan bopp bi, góor gi moo baax, jooy. Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop mujj dundam sax daf ko daloon, bu la waxelee rek jooy ngir niñ xamee góor gi. Baas Mahmoud ne fa abkaani zikra li umurin adidati. Mu ne tadakkartu bahral ilmi, man Alaaji Abdullahi As Mahmoud maa ngi fàttali ko waajoo xam ne géeju xam-xam la. Waaw, danaa ñëw ci Mawlana Cheikh Serigne Mbaye bi mu ànd ak Baye ca rexla ba ca tukki ma, bu Baye dugg ci gaal gi, mu ne roset xalimbaam Ne qultu lil fulki, ma ne gaal wa hiya fil bahri tajri. Bi may wax ak gaal gi, gaal gang ci biir ndox mi di daw. Ma ne ko fa ruway dan defal ndànk teyal de, min bahri ilmil muqimi, parce que yaa ngi yow géej nga, gaalay daw sa kaw, waaye yaa ngi enu géej, géej goo xam ne géej a xam-xam la. Baye As Mahmoud mu ne tadakkartu bahra al ilmi, maa ngi fàttaliku géeju xam-xam goo xam ne laa saaxila lahu, amul tefes. Alaaji Ibrahima amul tefes. Moo tax koo gis ci biir baay muy fiir ci baay, wala muy eñaan ci baay, wala mu jàpp ne dafa xamut. Dégg nga, boo jàppee conférence wala gàmmu, kenn jàpp sax tombeeg yow bis nga foog ne fa lay xeex. Ndeysaan. Dégg nga, boo ñëwee fii samp sa daayira fii, am ku ñëw si koñ bi samp fa daayira, nga ne kii man la bëgg a daane, ñama taalibe yi la bëgg a nangu. Liggéeyal moomuloo taalibe yi, bàyyi leen moom radiyallahu anhu, bàyyi leen moom. Cheikh Ibrahim fii koo fi dajeet ak ku ko mën a tarbiya, bu keneen ku bokkut ci kër gi dajeek moom, lu mu koy wax? Xanaa taalibe Baay Ñas nga? Lu tax waxuñ leen ne xanaa taalibe diw sàngam nga? Yow doo eewoo, yow nga xam ne taalibe yi moomoo leen. Taalibe yi baleen ñu dem ziyaare ji sëriñ muy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Waaw, mu ne Cheikh Ibrahima la saaxib bahru, la bahrul ilmi la saaxila lahu. Waaw, Baay As Mahmoud ki ngay wax moom kan la? Mu ne Aba Isxaqa. Ki mooy Abu Isxaqa Ibrahim, bahrul ulumi, mooy géeju mboolem fànni xam-xam yi, wal xikmati, ak géeju mboolem njëriñ yi, xikmatu yi nga xam ne maanaam Baay dana man da nekk naa di firi alquran ci Gàmbi ba genn góor gu mag ne xëkkat di jooy di jooy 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 jooy, ba yàgg mu ne ah doom, man de su ma doon ndaw daal xam naa damay topp sa kaw rek. Man tam ma jooy, ma ne xoolal ñu ngi ma ciy joxoñ te doo ma ci dara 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 dara, ñu ngi ma ciy joxoñ ndeysaan. Xoolal Baay moo baax, daf lay fooral ci biir aw nit, yëkkati la bañ gën laa fonk ci ab président. Fa jàllal bi ko hi man kay ndeysaan foofu dama fa nangam nangam, yaakaar ne yow la. Allahu akbar. Moo ko doon Alaaji Abdoulaye As Mahmoud mu ne Baye Ñas taqiyan, ragal Yàlla la, naqiyan ku set la, aaliman ku xam la, waaye mutawarrian ku sàmmu la. Borom xam-xam bu sàmmuwul rek xam-xamam bi setut. Kariman ku tedd la, waaye jawaadan ku tabe la. Qul waxal ne saburan munkat la lil mihnati, ci nattu yi ak lu muy bëri bëri. Balaa nga koo héem lool booba aw naqar feeñ. Boo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ, ndax mooy jikkoom jamu doon ne fa Seydi Adnaan, ndax dogal bu rëy ba la doy loo. Dégg nga ko, kookoy Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahim. Moo tax mu ne jawaadan qul saburan lil mihnati. Ndegam moom ca aj ga la àndoon ak Baay. Mu ne wa ayyaam al Hajj, ci fani aj gi, ida qaama sayyidi, sama sang bi Alaaji Ibrahima bu jugee rek, taraahu yasuuqul qawma, da nga koy gis muy màng gaañi di leen jiite lil hajji, ci aj gi, wala umrati ak umra. Moo tax ndeysaan Muxtaarul du Xaamidu moom tam ca aj ga moog Cheikh Ibrahima ndeysaan, nga xam ne Muxtaar moom sax balaa nekk taalib wax na wax ju yéeme ci Baay, comme li ma wax léegi ci Muhammadul du Muxtaar Mujtaba, Muhammadul Muxtaarul du Mujtaba, li mu wax léegi ci Baay, Muxtaarul du Xaamidu mi wax na ko li Cheikh Ibrahima abdun. Léegi nag Seydi Bara Cheikh Mouhamad Bachir, man dafa am seetlu goo xam ne dama ko def. Xam nga Baay, ñun ñëpp ay olof lañ, waaye dafa doy waar de. Baay Yàlla bu ko wàccee wutoon ci askan wolof dina yéeme. Te moom sax dem na ba naan, dégg nga ko, dimtu ala tawallufi, rëccu naa sax nu ma nekkee wolof. Yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ pul la Baay, koo xam ne pël la ne man pëli Baay Ñas la, séeréeru Baay. Da nga dem fii ci ndoxam nga dégg ko naan la man séeréeru Baay la, joolaahu Baay, dégg ko, njaago Baay, lébu Baay, man xam naa ko. Xolofu Baay nag laa déggagul. Xolofu Baay de man dégguma ko ndeysaan. Cheikh Ibrahim Baay liggéeyam yaatu na. Moo tax ca Niger mu ne fii de maa ngi ci dëkk boo xam ne ku may weddi fanaa amut fi bi xilaafi Sénégal, ma zalu fi nawmihim masakina. Ah, ñi de ute nañu ak Sénégal ba léegi ñoo nga ca seen nelaw ya, wa xaasatan alu Kawlax, rawatina waa Kawlax ndeysaan, ñoom ba tey ñoo ngi ci seen nelaw yi ba léegi xew wuñ. Ña nga naan xaay moom day gis aw tur ci kannaa ci bàyyi mi rek, xam naa laal ko, bopp bi dafa tàng, bu yàggee dana noppi. Sëñ bi de ba léegi noppeegul. Waaw, bu yàggee dana noppi. Xaay mbiram mii du dem fen, seetaan leen ko rek ndeysaan.
Ndeysaan, taraahu yasuuqul qawm. Léegi Muxtaarul Xaamidu mu ne li Cheikh Ibrahima abdun, Alaaji Ibrahima am na jaam, fa ana man la, yubiuni in shaa aw yatruku, su ko neexee na ma jaay, bu ko neexee mu ba ma. Ñu ne ko waa Muxtaar, loola bàyyi defal? Mu ne qad istaraqani fi ixsaanihi walxurru bil ixsaani qad imlaku. Daf maa terala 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 teral, te gor boo ko bëggee moom rek teral ko. Sëriñ bi daf maa teral. Sëriñ bi, taalibe Baay yëpp mën nañoo wax ne Baay daf maa teral. Léegi yow taalibe Baay bi, man taalibe Baay bi, moom taalibe Baay bi, teraanga ji la Baay ji loo pare ci Cheikh Ibrahima. Ziyaaraam bi dikk na de 13 ci weer wi ñu ne le 13 on the 13 of January. Loo pare ci yow ci ziyaarab Cheikh Ibrahima Niass bi yow, ndax da nga uyu si xalifa Mawlaaya Xaadimul Ummati, ndax di nga uyu si imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, te gis ne uyu si woo leen bàyyi nga uyu si, te gis ne yow uyu si woo sax bàyyi yow sa bopp nga ñëw, ndax sa njëriñu bopp moo la tax a jóg di ah business mi gën a rëy. Loo pareel Alaaji Ibrahim? Taraahu yasuuqul qawma, ndeysaan, lil hajji wal umrati. Baas Mahmoud mu ne tadakkartuhu, maa ngi fàttaliku Alaaji Ibrahim, maa ngi koy fàttaliku. Wa huwa fi majlisil ilmi nashiran, moo ngi ci jotaay xam-xam di wesaare xam-xam. Bàyyi mu toog ba tëggal weer yi nii kaala gu jekk ga, dégg nga ko, nekk ca jotaayab xam-xam ba. Afidyaanu hada darsi ca Koosi la woon. Fuqtum afadilan kay taqtanisu ana alfiraq al masaila. Ah, dana neex a xool. Mu ne maa ngi koy fàttaliku mu toog ci jotaayi xam-xam di wesaare xam-xam ya bi anwaa'il ulumi, ci funuuni xam-xam yi nag, ci funuuni xam-xam yi, fànn goo indi rek. Alaaji Ibrahima moo tax waxoon na maam Cheikh Omar Touré ba mu demee jaamal mu jëli ko ñëw ne ko ba ko maam Mouhamad Seyni Ngebaan radiyallahu anhu jëlee ci ndigali Baay, bu mu ñëwee mu ne ko Cheikh Omar, ndax li ma xam soo ko xamee dana la doy? Maam Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu ne ko ah waaw sëriñ bi, waaye faa ko seenu wut de, xam na dara ci sëriñ bi. Fi bi anwaa'il ulumi la daa ahli jilsati, fa ñoon jotaay ba. Wax na Baay Omar Fati Diallo mii ne ko xam-xam du lu teew ak takk, dafi njëkk dafi mujj, teew ak takk rek la. Yaa ngi dégg? Kon Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, Baas Mahmoud, dégg nga wax yi mu wax ci moom, te lii jil bii la, jil bii magi tey yii ñi nga xam ne ñooy mag ñi tey ñoo doon ndaw yi démb, tey ñooy mag ñi, ñoom ñoo nekk. Waxuma la nag ñi nga xam ne ca jamono Cheikh Ibrahim ñoo doon ndaw ya, dégg nga ko, ñoom ñooy mag yi ñii di wax lii. Ah, kon Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu dëgg-dëgg.